Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
بيلو في العتاب بالجسم تكرار، لأنه للعضا ونور جرار. قلبي لو في العتاب بالجسم تكرار، لأنه للعضا ونور جرار. يلوم جسمي يداخ بل في الجلوس بلا علم ولا عمل ونفس قرار. يلوم جسمي يداخ بل في الجلوس بلا علم ولا عمل ونفس قرار. ما سال لي خيريات وهو سمو ولسادة داخبا وهو خرار. يلوم في خار وفي كمل الله بالإذن ربي والمخبوس مبرار. خداخ جسمي من خلب يطلبه من المناخب تسويف وإسرار. فاليوم وجدت وجهي تائبا أبدا لله توبة من لدنا وخفار. غفار لاغفر سنا بوفق الكمل بمن علي لتركي السرار. غفار لاغفر سنا بوفق الكمل بمن علي لتركي سرار. بمن يخاطبني في سور روضتي بيتان من خول من بالعرف أمار. Man maay roy Alaaji Cheikh Diop Mbaye. Daanaka Abdou Aziz sax moo tax ma koy roy, ndax man Aziz laa doon roy ba lu bari ma man ko ci moom. Abdou Aziz Samb Touba. Xam naa nag moom daanaka ci TikTok bi la ko nit ñi di gën a ràññee, ci lañ ko gën a xamee. Léegi après bi may dégg Sëñ Saliou Seck di jàng air bi, mu neex ma lool, ma koy jàng comme ni mu ko doon jàngee, waaye diglu gi may diglu Fallou Ndiaye ba xaw a tàmm njàng moomu. Waaw, moo tax yenn saa yi bu ma rajasee rek mu xaw ko saf tuuti. Waaw, foofu ñaar dama fee dal ci li nga wax. Muy ki may topp benn daa fekk far force moom laa bëgg, moom laa war a topp, muy Abdou Aziz Samb. Ma xool ko tamit bëgg ko, xam nga mënoon naa ko bañ a bëgg di ko topp, su boobaa kon lii duma ci jariñu, ndax dama koy topp. Topp gi nag du doon lu ma neex, waaye damay xool ni war naa koo topp di ko topp. Waaye nag daa fekk man ma bëgg ko ba pare, mu doon loo xamante man mooy sama cërit, ma judd ci yaru ci bëgg ko ba pare, soog koo war a mën a topp nag, daal di topp ci ginnaaw ba tey ku ma xam rek Yàlla ak jëmmam moo tax. Waaw, man daanaka ñu bari sax fi ne jàpp ni damay jàng, fi ne ñaari ñu bari buñ ma gisee ma jàng nii, Aziz sama yabal ay jàng, sama mag ñoo bokk ndey ak baay, wala des fois mooy Abdou Aziz Samb, waaw, wala des fois ma am sax ay programme dem, maa ngi am ay programme di ko jàng, mais ñu ci bari rek comme ñi nga xamante xamee nan ma ak moom sax, ñu ci bari jàpp nañ ni man ba léegi jàngoo, maa ngi ci ginnaaw. Waaw, sama génération bi nag Yàlla dogal na ñoom ñëpp samay xarit lan, ñenn ñi samay mbokk lan, ñenn ñi samay xarit lan. Damay bañ a lim, ndax fi ne boo xasee tudd kenn faaw nga bëgg a tudd ñi ci des, te ñëpp doo leen mën a tuddandoo fii, ndax macha Allah Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ñoom ñëpp. Samay mag lan, am naa yaakaar sax maguma ci kenn, ñëpp ñoo ma mag, samay mag lan. Ku ma ci gisit maanaam di nga ma safoo te di nga mel ci man ni nga war a mel, ba ni nga war a mel ba ñeneen ñi ma gisut sax du am problème. Te yow moom bu ma la gisut it, bu ma demee ci ñooña noonu lay demee. Ñoom ñëpp nag ñooy ay nit ñu baax, daanaka chaque jour ñooy bokk di jataay wala ñooy bokk di defandoo lu bari. Magum jànkatu xasida yi moom ñëpp samay baay lan, suñuy baay lañ. Boo gisee démb rek am na ko ma ci doon waxtaanal koo xamante ci doomi jànkat yi la. Wallaahi ma ne ko man sama magi jànkat yi Amu ci koo xamante si nii am naa ci numéro, du ma ci woo kenn. Ndax li tax mooy man dama leen a bëgg ba far rus leen. Dama am kersay sax yëkkati sama téléphone di leen oo téléphone nii rek naan leen papa ndax nang maanaam kersa googu daal laa am. Moo tax ñu ci diggante baay ak doom ku ma ci gis nag moom lu ma war ci sama diggante ak yow rek muy cër bi dinaa la ko jox ba mu mat sëkk. Waaw, moom Yàlla dogalagut sax ñu gisante man ak moom. Waaw, ba léegi moom nag dama ko bëgg lool, waaye nag Alaaji Seydou Mbaye tax mu bëgg ko, mais ba léegi taxut ma mas koo teg bët moom ci ay vidéo am wala ay som. Li ma yor nag ci ay som sama téléphone bari na lool. Waaw, xam nga ay jaar-jaar la, parce que boo xoolee bi may bëgg Seydou Mbaye, donte sama papa la, sama nijaay la, ndax moog sama yaay bokk. Alaaji Seydou Mbaye sama nijaay la, moog sama yaay bokk, waaye li ma koy bëgg-bëgg laata ci wàllu yaay daal lan bokkee. Léegi bi ma koy bëgg moom, man Abdou Aziz laa doon àndal moom te gisuma ko woon, di ko bëgg, di ko roy, di ko def lépp ba far Yàlla jaare ko ci Aziz, ma gis ko. Am naa yaakaar ni xam naa bu jotee rek danaa far daal di jaar noonu daal di dem gis ko incha Allah. Kooku moom waxuma man kase sax man, mais ñun gone yépp kuy jàng Tuuba rek moom da ngaa war di ko jox àllarba par la force, parce que lim def ci ñun, donte kenn ku ci nekk yoru la këram sax, gisu la, déggu la, mais lim def ci yow, juddu nga ba toll ni nga toll, bi nga ko xamee rek nga ko am. Ci wàllum njàng mi nag moo tax may wax, ndax fi ne njàng mi metti woon na lool, ñuy wax làkkal xaare ay jamono, gone gu jéem a jug di ko jàng jamono ji ñu toll, am na ci ñoo xamante sax samay mag lan buñ koy jéem a jàng Yàlla ak jëmmam moo tax. Waaw, loolu nag ñu ngi ko koy sante bu baax di ko gërëmee.
Def rassemblement boo xam ne da ngeen dem ci moom, gisee moom, mu soññu leen, doon leen xalaat moom suñu bàyyi Alaaji Seydou Mbaye, ndax mag kat Yàlla waaye yàgg nag Yàlla.
Waaw, man de bu dëgg rek neexee Yàlla, du ma dugg Dakar ba génn ñaaree te déw ma këram. Yenn saa yi sax su ma demee këram dinaa fa def ay fan, te bu ma fa demee chaque jour bu nu toogee lim lay xamal mooy jàngkat nga war a doon ak di la dolli ak di la wax wax yoo xamante da lay leer ni kii lim doon moom jayu la, lim doon bëgg na nga doon ko. Te moom boo ko xoolee rek war a xam ni moom jayut gone yi moom, ndax fi ne xoola gone yépp a ko ñeme nag. Koo dalaloon fii keneen ku dut man mun la damay dem këram, damay waxtaan ak moom, damay dolli wala dara. Tey jii bu fa kenn demoon mu wax ko lu mu ko war a wax dootu gis kooku. Moom daal moom kenn la ci jànkat yi daal. Moom bu la gisoon sax tey nga def lu ko naqari, mën na la koo wax kaf ak yow ree ba nga bàyyi loola muy sa njariñ, te sax doo ci am lu la naqari. Waaw, te li gën a garaawit, mosoo koo gis ci télé mu toog ba tudd benn gone wala mu tudd benn mag, mosoo koo gis ci jataay nga dégg ñu ne toog na fa tudd nit. Lu gën a jafe nag. Moom daal nit ku baax la daal, moom nit ku baax la, barke Sëñ Tuubaa. Amin ci doole Sëñ Tuubaa, amin. Waa ñooñu moom. Waaw. Waaw, loolu dëgg na, waaye Papa Khadim Gueye ñu ci mel ni ñooñu Yàlla dogalagul sama jataay ak ñoom. Ndax man xam nga rek kersa gi daa xaw a bari man, te lii sama problème fi ne ñoom ay kilifa lan, te fu ñu toll nit dañuy ñëw ci ñoom di leen ziyaar si, wala ñoom ñu war a jug ngir doxe ay yitte. Tey fi ne bu ma doon jug di fa dem, mën naa ko faa fekk ko mu waroon a ami gan, wala ma fekk ko mu waroon a génn, te yooyu yëpp su ma ñëwee rek ma mën naa demee neneen, te du ma bëgg loolu di leen dal. Moo tax di toog di topp ci seen ginnaaw ak di def loo xamante buñ ci tegee seen bët kontaan rek, damay daal di gënal. Waaw, man nag doon naa liggéey, waaye bi ma demee ba commencé di jàng, sama magit di jàng, ma xam ni maa ko mën a aw, te njàng mi dem na ba xaw ma ëpp doole ci génn wet, ma far daal di ne ci njàng mi rek. Fi ne nii moom njàng mi ma gënal lu ma mën a am jamono ñun toll. Borom Tuuba doo nit te doo jinne te doo malaayika, doo kaynaati laay te doo musaaka. Borom Tuuba yow mi di war ramal buru Yàlla ndax gisuloo Borom Tuuba mi sàkk axira. Rijaali xam nan darajaam Rijaali xam nan dara jaam, ku ne nga naan, ku ne nga naan dam yaa nu mat maam. Boonu bañee daam dani kimtaan li leer na waa gànnaari. Ne nga naa man xabal, ne nga naa man xabal taaw ta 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 layla. Ku ne nga naan sama xayma lay jaar. Sëñ Bamba moo man fii man fee fa gànnaari. Sëñ Bamba ba mu demee ci réewi gànnaari, naar yaa nga naan daw leen Bamba ñëw na. Naari gànnaari, Sëñ Bamba jox na leen gileem ñu rendi. Sëriñ Mamor Penda ko mat andi. Naari gànnaari, Sëñ Bamba jox na leen xaalis bu ànd ak may luus. Ba noppi waddu borom mi mal fa piisi may luus. Amoo morom fii ci duniya bi nu lekk fanu jaam. Kon jekkalal ñi la fi misaal ci géej ak i dex. Sëñ Tuuba ko xam ni mi ngi lay misaal ci géej ak i dex a dof nda géej ak i dex a taboo lambe ca biir ndaji nax. Waa taman moom man Cheikh Ibra rek laay dund man, ndax man mii di wax ak yow moom lañ ma tuddee, te Abdou Aziz Samb bu sama mag boobu Sëñ Aziz Fall bu Sëñ Modou Aminta lañ ko tuddee. Waaw, man mii Sëñ Aziz Fall moom mu Sëñ Modou Aminta mooy sama sëriñ, nga xam ne ab Baay Fall laa man. Ala fal ilala ala la la ilaha illallah ala illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah illallah. Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah la ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah la ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah bur Yàlla. Rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah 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 fa la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah. Aduna ji du sax waay, ndax kenn gisul sa maami baay, loo bari le bari le dangay dee. Yàlla yaay buur di borom.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.